Waa Daaray Kaamil mas nañoo dajale ay hadiya jox ko Sëriñ Musa Alima radiallahu taala anhu ngir muyit ko Sëriñ Tuuba xaada lahoo law Maxtaar lahoo ak turi ña ko doon joxe. Ba mu ko joxee Sëriñ Tuuba xaada lahoo law Maxtaar lahoo, mu ni ko mbaa bokkoo ci? Mu ni ko déedéet. Sëriñ Tuuba xaada lahoo law Maxtaar lahoo ni ko loolu ni ma la ko mën a misaale mi ngi mel ni joorug suuf gu nooy nipp goo xam ni dañ caa jaamu Yàlla ba mu leer naññi, am ku jóge fële yor sagari mooy Yàlla di ko goore mooy tibb. Bu ñu ko tuddee day baax lool jub, waaye bu ñu ko jëfee mu yàqu. Siiw na. Day mel ni ab joxe lu mu gën a am sutura gën ci, naka noonu loo ko gën a xeeb ci sab xol, wallahu alam. Lu mel ni lii ñuy def muy daayira yi, man li ma gis mooy ñu ànd di liggéey te bañ a dajale alal yi, ndax alal fu mu dajaloo seytaane dëkk fa, te seytaane ku mu jéemal mënal la. Dañoo war a xam ni ak ñàkk ak néew doole bokkuñ na ci yoonu tasawuf te mooy yoonu murit. Siyaaxatum nu maryamin wa faqru sayidina al mahmudi ni'mal barru. Wala bu ñu dajale alal itam ñu koy gaaw a jox fa saasa ka ñuy xoole Sëriñ Tuuba xaadaloo la Maxtaar loo, kooka moom bu la ñuy xool nekkee ci moom dana xam fa mu koy jëmale, wallahu alam.